Enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba moo ko tax a jóg. Projet boobu nag lañ tuddee Majalis, bañ far di ñu ko dàkkantale.
Cheikh Abdoul Khadir Majalis. Dafa mel ni sax élément ba mujj na noppi. Ñu àndandoo toll ko bala ngaa ñëw ci sa troisième question, ndax foofu am naa yaakaar naa am nga ci question. Day tegaloo. Ayca ñu dem Touba te ñëw kon incha allah.
Nga xam ne moo feggoo ak jumaay Touba, ndax xam ngeen ne bi ñu duggee weeru koor ak léegi gi nga xam ne moo feggoo ak jumaay Touba, ndax xam ngeen ne bi ñu duggee weeru koor ak léegi ñi ngi leen fi defal ay reportage ni ñu leen ko diggee woon. Serigne Mountakha Mbacké di xalif général kulu murid santaane njàngum alxuraan, njàngum xasida ci kër Serigne Touba gi, di ko ànd ak mboolem jullit yi, ànd ko ak mboolem taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo di waa daara Hizbut Tarqiyyah. Loolu nag kon ci la ñu fas yéenee ànd ak yéen xool ni nga xamante ne bii noonu la ñuy dundalee weeru koor wi, xool itam ni nga xamante ne bii moom sëriñ bi wala képp ko fi toogal rek noonu lay jiitee jataay bi ak xasida yi nga xam danañ ko jàng. Waaye kuñ mën a jox itam suñu micro ci mbokki taalibe yi, rawatina kilifa diine yi nga xam ne dañu fiy teew, ñu yëkkati ci ay kàddu soññaat taalibe yi, waaye wax ci solos liggéey bu am solo bi nga xam ne Cheikh Mountakha mi ngi koy def. Loolu yaakaar naa Serigne Jibril Khoule dana nekk lu am solo. Ba tax na kon nañu ànd ak mbokki téléspectateurs yi ci reportage boobu nga xam ne saa su ne daañu fexe ba ànd ko ak yéen fii ci kër Serigne Touba gi, xool ni nga xamante ne bii noonu la ñu dundalee weeru koor wi. Kon niñ leen ko waxee woon ci ñëwu kilifa yi, ñoo ngi janloo ak Serigne Mahmadan Mbacké moom Serigne Abdou Lahad Mbacké, nga xam ne at mu jot dañu koy gis muy ànd ak Cheikh Mouhamadou Mountakha liggéey bi nga xam ne mi ngi koy defal maamam ju tedd ja, moom Serigne Mahmadan mu Serigne Abdou Lahad Mbacké. Suñu mënoon a sarax bu doon ñaari kàddu sax yëkkati ko ci kii bi, ay taalibe mën cee barkeelu. Mbacké Balla, yaa ngi ci Touba TV, muy Serigne Mahmadan Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad di suñu sang, ñëw saa su ne ñu lay gis ngay ànd ak Serigne Mountakha liggéey bi. Yan kàddu nga ñuy baaxe ci weeru koor gi Mbacké, rawatina liggéey bi nga xam ne sa mag ju baax ji mi ngi ci?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Joxaane ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu bokki taalib yi, di ñun ñu fi taseel ñëpp, di sant rek yàlla ak sëñ Tuubaa rek, di gërëm tam sunu kilifa gu tedd gi nga xam ne moom la ñuy fekk si fii di ko wétali si ci liggéey sëñ Tuubaa bi muy def ak ñi mu koy liggéeyloo. Te liggéey bi lépp sëñ Tuubaa kese la ba jeex tàkk. Diggante bi ñu fi ñëw ñun njabootu sëriñ Tuubaa yi, biir nañu diggante bi ñuy toog ci wetu sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha ba ni jataay bi jeexee, sëñ Tuubaa rek lañ fiy gis, moom lañ fiy dund. Te biir nañu ni itam li ñuy sàkku fii sëñ Tuubaa dana nu ko nangul. Nuy sant bu baax di bég di ñaanal sëñ Mountakha yàlla bàyyi ko fi lu yàgg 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 ba lii sax dakk bañati fee jóg, ndax barab bi bi ko Cheikh Abdou Lahad di fondé lu mel ne taxoon. Yàlla def na man ma sant yàlla bis bi muy ubbi barab bi, bâtiment bi nga janool sëñ Mahamadan Jobbe moom la jëkk ubbi, ñam tànnoon ñu dikk seere si sëñ Mahamadan Jobbe, man bokkoon naa ca ak sëñ Sidi mu boole ñoo ak sëñ Moussa Betto ne dem leen seeral sëñ Mahamadan boobu ñu fi wàcc alxuraan ak xaside yi, xaside yi sëñ Tuubaa yi, loolu lañ jëkk a def fii. Kon bu Cheikh Mouhamadou Mountakha dikkee yeesalaat ko, feddaliwaat ko, dundalaate ko nii, loolu jëfi sëñ Tuubaa rek la joo xam ni nun ñëpp noo ko ànd ak moom. Tey ñaan yàlla ak sëñ Tuubaa saxal ko ci barkeb sëñ Tuubaa, te luñ fi jaamu yàlla ñaan ko sëñ Tuubaa nangu ko. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf jërëjëf.
Defuñu lu dul di ginnaaw yàlla ak ginnaaw ba ñu sante suñu borom, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu wér, di ñaan yàlla suñu borom niñ ko tàmbalee nii dama ci bismillahi rahmaani rahim, yaa xeloo ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool, yokk kàttanam, yokk wéram, sag la ci yoon wi. Di sant Cheikh Mouhamadou Mame Mor Mbacké Mourtala bu baax a baax, di suñu buntu Sëriñ Tuubaa, di ñaan suñu borom li ñu yàgg ko fee def, ñu ko daan defee at yu bare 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 bare. Bu loolu weesoo nag ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa Touba TV, wax dëgg yàlla jàmbaar ngeen, di sant sëñ Mbacke yu Fay, waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxaw bi muy taxaw ak couverture médiatique bi muy def ci yoon wi. Waaw di ñaan ñëpp nañu baal ñu àq, baal nañ ñëpp àq, ñun nag xam nañ kër gi duñ fi gan, yàgg nañ fi lool te yow xamante nañu baax a baax. Jërëjëf Joxaane.
Allah, jërëjëf Serigne Mor Joxaane, sëñ Ousseynou Mbodj, sëñ Jibril Khoule, jàmbaar yooyu nga xam ne macha Allah seen taxawaay rafet na lool ci dëkk bu sell boobu. Soxna Awa Ndiaye, ñëpp ñoo ngi leen di ndokkeel. Sëñ Mor, maa ngi lay belal nuyoo ndax moom sëñ Abdou Lahad ja tax. Soxna Maam Kumba, jataay bii dafay jataayub leer, di jataay boo xam ne ni Cheikh Ahmadou Mountakha da ko def ngir dundal ci xol yi. Waaye sëñ Jili tey sëñ Cheikhouna Diagne.